Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, fekk si nañ borom xam-xam, jàmbaar, ñaankatu Yàlla, muy Serigne Cheikh Faj Aajo. Tey nag dañoo war a waxtaanee sujet boo xamante ni yaakaar naa bu fekkee ne yow miy seetaan dëgg ñoru la, bay boo nga zappé, parce que wax ji muy wax am na ñenn ñoo xamante ni du leen neex, parce que dafa am lu xew loo xamante ni suñu ci jugul rek dana ëpp ay loxo. Mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ Cheikh, ñoo ngi lay ziare.
Bismillah, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi allazi xalaqa samawati wal ard wa jaala zulumati wa nuura summa allazina kafaru bi rabbihim yaadiluun. Huwa allazi xalaqakum min tinin summa xada ajala wa ajalu musamman indahu summa antum tanturun. Wa huwa allahu fi samawati wa fi l ardi yaalamu sirrakum wa jahrakum wa yaalamu ma taksibun. Alaaji, maa ngi lay delloo nuyoo bi, di nuyu Alaaji Medun, du nuyu mboolem Sénégal, góor ak jigéen ñi ñi teewlu da ñi safoo. Ñi ngi nuyu tamit ñi nga xamante ni dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne ñi ngi jëflanteeg ñoom si biti réew, ak képp koo xam ne rek yaa ngi safoo Serigne Cheikh Baye Barham Faj Aajo, ñi ngi lay nuyu di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la tawfiq.
Serigne Cheikh, tey nga ne ma ñu bëree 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 bëri ci sëriñ si war nañoo jàngiwaat, war nañoo demaat ñu jox leen alliwoo ni leen baa ñu tàmbaliwaat di jàng, ndax ñu bëree bëri ñi ngi fii xamuñ sax lan mooy ñaan Yàlla te waruñoo ñaan te ñi ngi lor yenn doomu aadama yi.
Wallahi, misaal la si ñun ñi nga xam ne dëgg-dëgg Yàlla may nañu ñu jëflanteeg jaamu Yàlla yi nga xam ne dëgg-dëgg nag dañoo xam. Ndax man sàkkuwuma di jëflanteeg jaamu Yàlla boo xam ne xamul sax lan la Fatiha di commencé wala fan la Fatiha di yem. Man su ma sañoon, man sëñ Cheikh Baye, damay jëflanteeg koo xam ne dëgg-dëgg dafa xam lan mooy Alquranul Karim. Waaye nga gis na tamit misaal la si jamono bii, ñi ñoo xam ne dañ leen di ooyee ay sëriñ. Wax dëgg fa Yàlla am MPROD kër la gu yaatu. Bëri na ay sëriñ yoo xam ne ñu ngi fiy génn, ñu man naw lañ. Man bëri na ñoo xam ne rafetlu naa seeni jotaay, rafetlu naa seeni xam-xam. Duma lim, waaye bëri na fii si MPROD ñoo xam ne dëgg dëgg dëgg, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla may na leen. Te am na si ñoo xam ne sax biñ génneeg léegi matul 12 waxtu. Ñi nekk suñu xarit, ndax danañ ko wax, ndax ay xarit lañu, dañoo bëggante. Su lim mënoon a nekk danaa leen lim, waaye ñoom xam nañ seeni bopp. Ndax waxtu wu nekk, bu fekkee ne benn yoon la sax wala ñaar yoon la sax, mës nañ ko déggante ci téléphone. Man nag damay nit koo xam ne du may tricher. Dëgg-dëgg su ma xamee ne Yàlla mayu la dara, du ma jëflante ak yow, du ma am ak yow benn alaaxa. Waaye tamit nga gis ne am na sëriñ yoo xam ne dégg Yàlla ma Yàlla jéggal ci kàddu gi, waaye dañoo war a xaru ji. Dañoo war a xaru. Ndax ku dem ba xàmmeewoo tabian bi, ñeenti tabian yi nga xam ne dafa am, ku dem ba xàmmeewoo leen, nit ku nekk maa iyu di ndox, nga ne ko yow sawara nga, kooku da ngaa war a xaru ji yow. Da ngaa war a xaru ji. Te it yi ñenn si yéen hors pair ñi nga xam ne tudd naa leen sànq wala lim naa leen, ñi baax ñi toog fii di wax, ñenn si yéen ñu war a defaraat seeni toogaay ngeen. Wala sax am nañ ay tool yoo xam ne yu yaatu lañ, ngeen dem bay fa, ngeen dem bay. Dégg damaa liggéeyoon benn secret boo xam ne dafay dox si neexal xel. Dinaa la ko jox, nga def ko xàmb, di ko jox ñenn ñi ñu koy naan, ñenn wayjur yi ak ñenn ñi nga xam ne ay sëriñ lañ, ñu koy naan ndax seen xel yi mën a neex. Ndax ab sëriñ dëgg-dëgg mënoo waxtu woo toogee rek wax lii, bu subaa nga wax leneen la sa des, maanaam wax joo xam ne du tegu. Ala kulli xaalin, alaaji dégg misaal la si rek ne ñenn ñi ñu war a jàng ji lañ, mais nag am na si ñoo xam ne fii si MPROD dëgg-dëgg man naw naa leen. Te it waxtu wuñ dugalee émission dama leen di suivre ba mu jeex takk. Kon donc xam-xam la ñuy wax, te man xam-xam rek moo ma ñor.
Sëriñ boo gis ma koy dékk micro lu bëri rek, xamal ne borom xam-xam la. Man bu fekkee ne ñaan gi doo ci am résultat, du ma la sax dékk micro lu bëri. Moo tax en généralement boo xoolee MPROD ñu fi feeñ, daanaka ñi ci ëpp ay nit ñu jub lañ.
Wallahi, képp koo xam ne bu feeñee feeñaat rek, xamal ne dëgg-dëgg yéen naw ngeen ko. Ndax am ngeen bépp ñàkkoo leen am ngeen jot boo xam ne dëgg-dëgg, wala ñàkkoo leen jot boo xam ne dana tax ngeen di jël seen micro yi di ko dëpp ñenn ñi. Ala kulli xaalin, loolu misaal la si rek si ñuy seetaan.
Képp koo xam ne yaa ngi génn di génnaat rek, xamal ne dëgg-dëgg askan bi soxla nañ la. Askan bi ñoo la soxla. Ala kulli xaalin, Alaaji dégg, ñu bàyyi li nga xam ne dëgg-dëgg mooy ñooñu, dañ jàll si li nga xam ne dëgg-dëgg mooy jëriñ jaamu Yàlla yi.
Jëriñ jaamu Yàlla yi bokk na ci béjjën bi nga xamante ni lii c'est universel laa ko tuddee. Béjjën la bu doy waar, béjjën la bu garaaw la boo xamante ni du ma ne mi ngi ci sëriñ sépp, mais Cheikh Baye Faj Aajo daal xamee nañ ko béjjën bi.
Waa béjjën yi moom day fa nekk liggéey boo xam ne dañ si am isna ndigal di ko liggéey nag, di si dimbale jaamu Yàlla yi. Parce que lii képp koo xam ne waxoon naa ne képp koo xam ne mi ngi sa pochette wala sa breloque wala sa caabi appartement wala sa caabi oto wala sa kalpe, yow da nga dañ si jàmbat. Maanaam li nga xam ne dafa fasu woon, dégg nga, waxal yow xuudil xusri, mbir yi nga xam ne dafa fasu woon moom lay fecc. Parce que jafe-jafe yi dañ leen a fas. Fas fas googu nag, waxal yow xuudil xusri bi moo koy fecc. Waxal yow xuudil xusri moo nekk nii. Ma ci liggéey nag liggéey boo xam ne dëgg-dëgg amul dayoo. Liggéey boo xam ne dëgg dëgg dëgg, wax dëgg fa Yàlla am ñi ci jëflanteel ñi ngi bég. Ndax man fecc fas-fasu jafe-jafe yi rek moo ma ñor, te si loolu laay dox. Incha Allahu tabaraka wa taala. Te it buy jafe du jafe si man mi ko amee. Ndax Yàlla dimbale nañu ba nga xam ne dëgg-dëgg am nañ xol boo xam ne xal bu ko salaam boo xam ne wax dëgg fa Yàlla bu rafet la, di si dimbale jaamu Yàlla yi, incha Allahu tabaraka wa taala.
Mais sëñ Cheikh, ana téere bu xeeñ bi? Téere bu xeeñ bi boobu di clients yi nee nañ ma téere bu garaaw la de.
Alaaji dégg, képp ku ko takk dañ ci jàmbat. Damaa ñàkk, wala li ma yoroon jeex na, wala li ma yoroon mënut a dajaloo ci samay mbir, dañ siy dañ. Sa ndigg lay nekk, booy sëy da nga koy sëyaale, booy sangu da nga koy sanguwaale. Bañul sobe.
Bañul sobe.
C'est universel, comme ni ko waxee sànq. C'est universel. Képp ku ko takk nag, li ma yoroon jeex na, li ma yoroon kat fi mu toll nii tuuti des mu jeex, wala suma capital kat nangama si des, yow dañ nga si loolu. Da nga koy takk di yëkkatiku ba yëg na yow yaa ngi yëkkatiku. Incha Allahu tabaraka wa taala. Man moom dimbale jaamu Yàlla yi rek moom moo tax ma nekk fi.
Mais Cheikh Baye, man gis naa façon ndomba gu nekk, mais ndomba gee ñuul na de, ndomba gu ñuul kuk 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 kuk, te benn gaw la.
Alaaji, bii benn gaw la. Noonu la gaawee nag. Gaaw si lan? Gaaw si kaaraange. Waaye tamit day dox si ubbeeku. Ñaari mbir yi ñoo ko tax a jóg: kaaraange ak ubbeeku. Soo ko takkee nii mu ñuulee nii, képp ku la jub si ay pexe day lëndëm turus ba tamit du gis dara. Képp ku ko takk, waxuma nag nga jubadi de, waaye képp koo xam ne takk nga ko, fu la neex nga faa jaar. Amoo sens interdit. Sens interdit amoo ko. Sa kaaraange moom dafay nekk loo xam ne lu wér la. Waaye tamit képp ku ko takk, say mbir dafay ubbeeku. Dafay ubbeeku. Waxoon naa la ko rek ne la ubbeeku moo gën bayre, ndax bayre si ay coow képp la lay indil, la lay dugal. Soo duggee si sa oto sax di dem sax, mbuubaan ma jàpp la, ñëpp ñëw taxaw. Loolu ndax am na njëriñ? Ñaata nit ñoo xam ne ñoo maanaam dañuy xëy di am yenn kii yi te kenn du leen taxawu? Dafa bëri. Waaye nag képp ku ko takk moom da ngay ubbeeku di am li nga xam ne mooy kaaraange ci sa jëmmi bopp. Képp koo xam ne nag bëgg nga ko, incha Allahu tabaraka wa taala, soo jokkoo ak ñun si appel wala si message, si kàttanu Borom bi subhanahu wa taala, luy jafe du jafe si man. Ndax man li ma yor yéen pour yéen la, pour yéen la.
Sëñ Cheikh, diplôme bee fan lañ la ko joxe woon, diplôme bële?
Waaw, diplôme bi dafa nekk diplôme boo xam ne bëgguma sax mais duñ génnee ko. Waaw, moom na ko gis noonu rek, waaye bu mu ko zoom, na ko gis noonu rek. Mu nekk diplôme boo xam ne dañ maa saytu ci samay mbir, ci samay li nga xam ne mooy Alquran al Karim, ba mu doy leen ñi jël ko jox ma ko. Mu nekk loo xam ne nag dëgg-dëgg mi ngi nii. Boo liiree ci kaw da ngay gis République du Sénégal, wala ma bàyyi la nga liiree su bopp. Ala kulli xaalin, nekk na ay mbir yoo xam ne nit ki dafay am fu mu toll rek, ñu yëkkati ko jébbal la ko, muy ijaaza boo xam ne dañ la koy jox. Ijaaza kenn du ko sàkku, dañuy bàyyi ba nga xam ne war nga nga jot ko, war nga am ko, wala sama xaama toll na foofu, dañu yëkkati ko jox la ko. Mi ngi nii, boo liiree ci kaw da nga gis République di
République du Sénégal, ah, ministre de l'Éducation Ñu ne fii Rufisque la, Institut franco coranique Darou Rahman. Li ci topp nag, xam naa ay kii la, lii dam ne angal la. Waaw kay, kii ma comme yooyu la.
Alaaji, mi ngi noonu. Kon nga gisee ko noonu. Ala kulli xaalin, ñun suñu mbir dafa leer te dafa wóor. Ñu nekk si nag di liggéey liggéey boo xam ne bu am am solo la, macha Allah.
Sëñ bi, tey su ma ne laa jàngoro hémorroïde mi ngi yàq, jàngoro hémorroïde tax na ñu bëri mënatuñoo sëy, jàngoro hémorroïde tax na ñu bëree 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 fu ñu toog sax seen biir bi di ngelawal. Ban solution nga ci am?
Hémorroïde, ñun dañ ciy liggéey. Lii si lañ koy faj. Te it mu nekk mbir moo xam ne dañ koy togg comme ni ñuy toggee warga. Bam ñor, ñu segg ko. Gannaaw boo ko seggee nag, ndox ma ngay naan kaas suba, kaas ngoon. 2 fan. Hémorroïde bu biir bi ak bu biti bi, mu nekk loo xam ne dafay tàggoo ak yow. 2 fan nga koy naan, nga yëg ne hémorroïde bi mu ngi tàggoo ak yow. Ñi si liggéey liggéey boo xam ne bu am solo la, te di ko jëlee nag fu sori. Fu soree sori la ñuy dox ay kilomètres yi kilomètres pour dem di ko fa uti ji si àll bi.
Sëñ bi, xaatim bi xaatimu lan la?
Xaatim ban la? Waaw, lii mooy dugg ci jaaro bi, alaaji.
Moo ko jaaro bi, lii moo ci dugg.
Lii ñooy dugg ci jaaro bi, alaaji Medoune. Yii ñooy dugg ci jaaro bi. Damay dégg léeg-léeg nag si théâtre wala si waxi xale yi, ma dégg ñaan jaaro bi bañ ko tekkee nangam lañ sa fekk. Waaye bii mooy dugg ci jaaro bi. Dafa ànd ak li nga xam ne mooy tur Yàlla wi si biir si bayti xaal bi di Allahu, ñu dugal si fidda. Fidda, kenn ku ne xam ne lu mu doon. Buñ ko si dugalee nag, yow da ngay am mu lay neex, mu lay naqari. Mu lay neex, mu lay naqari, da ngay am. Ala kulli xaalin, say mbir si Yàlla lay jóge ko. Alaaji dégg, ñaan Yàlla dafa nekk loo xam ne du ay caaxaan. Ñaan Yàlla du Sëriñ Cheikh Baye moo lay may, waaye nag am na cër si Yàlla boo xam ne su ñaanee Yàlla, Yàlla may la. Waaye newul Sëriñ Cheikh Baye wala sëriñ beneen sëriñ moo lay yëkkati mbir mi jox la ko. Waaye kooku am na cër si Yàlla, toroxlu na, day tudd Yàlla guddi ak bëccëg, te Yàlla daf ne ku ma tudd ma tudd la, ku ma ñaan tamit ma may la. Waaye Yàlla tamit daf ne man lépp lu ma diggee def ko. Alaaji dégg, su ma la waxoon ne la dinaa la may jaaro bi, waxtu wi ma waxee ne dinaa la may jaaro bi jot na, dama la ko war a jox. Yàlla nag lépp lu mu diggee def ko. Ala kulli haalin, kon dig nañu ne nañ ko ñaan, nañ toroxlu, nañ sonn si mbir yi, di ñaan Yàlla guddi ak bëccëg ngir aajo jaamu Yàlla yi. Waaye danaa la wax benn affaire ba ma la doon wax bu yàgg, depuis daaw. Ma ne alaaji dégg, léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne dañ leen di ñaanloo Yàlla, ñu tëdd di nelaw. Waxoon naa la si dara, nee naa la ñooñu ay sàcc lañ, mais dañoo civilisé.
Ah, sàcc yu am personnalité.
Sàcc yu am dignité. Sàcc yu am personnalité. Di sàcc ba pare di tëdd di nelaw.
Te kenn du la jàpp.
Ah, danañ la jàpp kañ, ndax ñooñu noonu di koy def tey, seeni doom mënuñ leen a yar si diine, mënuñ leen a yar si lenn. Ñooñu di koy def tey, seeni doom mënuñoo dëkk ak ñoom si kër gi, ndax dundeewuñ loo xam ne lu lew la. Képp koo xam ne nag yaa ngi yor sa njaboot wala yaa ngi dundal sa njaboot si loo xam ne lewul, da ngay gis ne njaboot googu moom mënoo ko yilif, kooku keneen na koy yilif. Te loolu lu ne mën naa am ba mu des loolu. Am njaboot ni mu neexee nga jékki-jékki xale bi fépp. Ma jaaraale fa tamit di wax benn phénomène boo xam ne dafa xew si àdduna bi te rab di ko def, mooy xale yi nga xam ne dañuy jékki-jékki ne mes, xale yi nga xam ne dañuy jékki-jékki di abandonné seen parents yi wala ñuy xiiroo ak ñoom, di ŋaay ak ñoom. Loolu Baye Niass radiyallahu dafa am benn bayti boo xam ne da ko see wax si li nga xam ne mooy si diwaanam bi. Mu ne: fama Napoléonin aw Laninun wa markazun bi mu xam ilayhim xalli anka kabala. Mu ne waaye kitaabun min Allahi jalilu jalaaluhu qadimu wa baaxi laa yaquuhu zawala. Muy wax ne ñoom Napoléon, ñoom Lénine, ñoom Karl Marx, mu ne ñooñ duñu ay wax yu ba xale yi di jël seen livre yi di leen liir naan Karl Marx wax na nangam. Loolu moo sànq askan bi tey. Nañ dellu si téere Yàlla bi, kitaabun min Allahi jalilu jalaalu. Nañ dellu si téere Yàlla bi, moom mooy jëriñ. Alaaji dégg, waxoon naa la ne la korog problème Soudan bii nga xam ne dañuy rayante comme ay dëmmu, di rayante comme ay yu kenn xamul. Lu ko réglé? Alquranul karim. Nañ dellu si alquran, nañ delluwaat uti kaaraange ngir njaboot gi. Ndax kër bu fekkee ne da nga faa nekk te utoo kaaraange si njaboot gi, da ngay xëy xëy rek di disperser ak ñoom, di xëy xëy rek di tasaaroo ak ñoom, di xëy xëy rek di noonoo xale yi, di noonoo ak seen wayjur yi, waaye wayjur yi tamit di jaxasoo ak seeni jëkkër. Loolu ñàkk kaaraange. Kër duñ ko sampee ay loxoy neen. Ku yaakaar ne nag mbir mi neex na te dal di nelaw, da nga dem ba fayee ko war a jot, Mbir mi jaxase si yow.
Sëñ bi, téere bu xonq ba tamit moo nekk nii, waaye dafa am seetu, am lu mel lu xonq lu ñu dagg ci biir téere bi. Ci lan lay doon?
Bii dafay leerali mbir. Seetu bi nga gis nii ni muy niitee, boo ko takkee si sa dënn wala nga takk ko si sa ndigg, bu fekkee ne jigéen la mën na ko takk si ndigg, booy dox dafay leeral say mbir. Fépp foo xam ne jub nga fa, mu waral na yow fi mu toll nii, yow da ngay uti ji rek teg ko si ay yaakaar. Yaakaar googu Yàlla daf koy leeral. Yàlla yaakaar googu mbir mi daf koy leeral ànd ak dimbalug Yàlla. Te it nii nga gis nii muy xonq, képp ku la catu si yoon bi dafay nekk loo xam ne rek dafay mel ni maanaam sose ndox boo xam ne da nga jël rek nga jam si benn puso, ndox mi ni muy tuuroo noonu la kii bi nga xam ne dëgg-dëgg mooy cat bi noonu lay tasaaroo si yow. Waaye sa mbir yi tamit noonu lay leeree. Te dafa oyof, diisul. Kon ala kulli xaalin nañ dellu si li nga xam ne mooy solution. Man nag je suis là pour la solution. Waaw, je suis là pour la solution. Du noonu la. Jeex na tàkk.
Ah, tu es là pour la solution. Dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Cheikh Baye faj aajo waxtaan. Numéro téléphone baa ngi noonu avec 77 832 98 07, 77 832 98 07. Sëñ bi, ba tey ñu ñëwaat ci xeeti ndomba yi. Ndomba yi dafa wuute, waaye benn bu nekk bokkul ak la morom ya di doon.
Waaw, ba tey tamit alaaji dégg bii bëri na ay borom kër yoo xam ne si jigéen ak si góor ñu ngi koy laaj jamono bi. Wax dëgg fa Yàlla, jamono bi mën naa ne su ma liggéey lu si ëpp moom la. Ndax li muy njëkk a dindi si nit ki bu ko takkee moom mooy lan? Mooy rab. Rab lay njëkk a dindi gannaaw boo ko takkee. Te it noonu tamit nga xamante ni jigéen ñi dañuy nekk ay xale yu ndaw, ñu jox leen seen borom kër yi ñuy sëyi, wala ñu nekk si école bi di jàng, di xaari stage, di xaari li nga xamante ni dëgg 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 moom mooy ñi embauché leen. Seen yaakaar yi ni muy tasee, rab moo koy def, te bii moo koy lijjanti. Bii deru mbëtt la. Mbëtt wax naa la ko rek ne la mooy rab bi nga xam ne dëgg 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 moo gën a ragal, waaye ragal du ko jàpp. Mbëtt wax naa la ne la mooy rab bi nga xam ne du génn noor, nawet lay génn. Nawet rek lay génn. Te mbëtt si pax rek lay dundee. Kon donc mu nekk mbëtt, mu nekk gar kii boo xam ne mala boo xam ne képp koo xam ne mi ngi sa ndigg, yow tàggoo nga ak rab. Mooy téere bii. Te it dafa nekk ndomba goo xam ne dafa neex a takk si góor ak si jigéen, ndax moom benn partie bi rek moom moo ko nekk, waaye beneen partie bi day nekk buum oyof si sa ndigg. Te képp koo xam ne takk nga ko, lépp lu la jafe woon, parce que rab yi ak gàllankoor yi yëpp àndandoo bi moo koy waral, waaye képp ku ko takk da ngay tàggoog loolu. Ala kulli xaalin nag ñi ko xam xam nañ ko, jaral na leen nag. Ndax doom su fekkee ne da nga koo yar si kër, mu dem ba benn jamono nga gis ne moom nga gis ne li ko war ci yow defoo ko, day dem uti ji beneen ndey wala mu dem uti ji beneen baay. Bari na ay wajur yoo xam ne jëriñoowut seeni doom, waaye ñeneen ñoo leen di jëriñ. Kon kii képp ku ko am yow, incha Allah tabaraka wa taala, sa njaboot moom danañ mucc. Moo xam dañuy defi concours, moo xam dañuy def ay dañuy soxla ay këyit, moo xam dëgg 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 dañoo nekk ci sëy, yooyu yëpp boo ko amee incha Allah tabaraka wa taala dina la dimbale. Waaye tamit képp koo xam ne yaa ngi liggéey di góorgóorlu, kàttanu borom bi subhaanahu wa taala dafay nekk mbir moo xamante ne nii lépp loo soxla rek mbir mi daf la koy jox si kàttanu borom bi subhaanahu wa taala.
Kon lu am solo la. Ba tey ndomb ak pettaaw gi.
Waaw alaaji, bii dafa ànd ak juróom-ñaari pettaaw. Am benn tëjukaay. Xam nga si lu muy dox?
Waaw.
Si kaaraange. Bu góor ba ak bu jigéen ba. Waaye bu gone ga ak bu mag ba. Si lay dox. Képp ku ko takk xamal ne yow am nga kaaraange. Waaye képp ku ko mën a takk it na nga ko utal sa njaboot. Waaye tamit na nga ko njaboot gi nag moom mooy soxna yeeg doom yi. Waaye bu fekkee ne soxna la tamit na ko utal borom këram, bu dee mën na ko dimbali ko, waaye tamit mën na ko utal li nga xam ne moom ay njabootam. Si kaaraange si lay dox, génnul kaaraange, moom kaaraange képp si lay dox. Képp ku ko takk nag yaa xamal ne mucc nga si pexe yi noonu yi, dégg nga, moom comme ni ko yenn ñaan gi di indee. Mooy ñaan gi nga xam ne léeg-léeg danaa ko baaxee jaamu Yàlla yi, noonu la koy indee incha Allah tabaraka wa taala. Alaaji dégg, am na mbir moo xam ne du ma ko tudd si làmmiñ, waaye téere bu ma liggéey, moo xam jaaro bi la, moo xam téere yeneen yeeg, moo xam ndomba yi, moo xam lu mën di doon, moo xam saafara la, danaa ko si bind.
Mooy lan?
Du ma ko tudd. Ndax li tax du ma ko tudd dafay mel ni puukare, te waxtu wu ma puukaree si sumay mbir rek Yàlla rocc. Kon nag Yàlla may na ma du nekk lu may caaxaanee. Fépp fu ma ko dugal, fépp fu ma ko dugal, su ma ko tegoon sax nga déglu ko wala ma wax ko nga déglu ko rek, sa aajo yi faju nañ. Barke alquran al karim, du yëfi caaxaan. Mbir la moo xam ne dëgg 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 ñun xam nañ dëgg dëgg lu ñu Yàlla defal, kon ñu tee ko.
Kon dañu ko téye, incha Allah tabaraka wa taala.
Cheikh Baye, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV? Jëlaat ngay jaar.
Waaw, li tax ma jëlaat jaaro yi mooy dafa bëri uutee.
Ah, bokkul.
Léegi-léeg da ngay dégg alaaji, dégg ñenn si gaa yi ñu naan: "Waaw, yow bu xonq nga war a takk, yow bu vert nga war a takk, yow bu bula nga war a takk." Te li may wax ni dama see am ay preuve mu leer ma naññi. Nañ bàyyi jaxase bi ñuy jaxase ay mbir. Su fekkee ne xamoo ko, mënoo ko, bàyyil bu lore. Nañ fexe ñu jub, ndax jub mooy li nga xam ne dëgg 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 jullit bi war na koo def. Utin wi nañ ko rafetal. Utin wu ñaaw, amin wu ñaaw. Utin wu rafet, amin wu rafet. Te àdduna bi loo bëri la bëri le romb loo xam ne moomoo ko, waaye loo bëri la bëri le it fii nga koy bàyyi. Allahuma la faraj ila farjaka farja anna kulla amin wa amin ya man bi yadihi mafatihul faraji akfina sharran kulla man yuridu durana min insin wa jinnin wa baaxin wa xaasidin wadfaana bi yadika alkarimi innaka ala kulli shay'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Ayca mbokk yi, da ngeen waxtaan wu am solo wi Cheikh Baye faj aajo waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la, nekk waxtaan woo xamante ni lépp tawféex la. Moom nag jàmbaar la, borom xam-xam la, waaye nag doomi soxna la. Bu waxtaanee ak yow nga gis ne kii di wax Yàlla may na ko. Bu waxtaanee ak yow nga xam ne kii di wax njariñ rek la làmboo. Ayca, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp koo xamante ni woo nga ko ci rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci daraje Muhammad Rasulullah.